Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Tey jii noo ngi ñëw ci turu Yàlla wi ñuy wax Arrazaq wala Arraziq. Turu Yàlla wi di Arrazaq ñëw na ci ay barab ci Alquranul Karim. Sunu Boroom nee na: inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Yàlla mooy wërsëgalaa kon ba, mooy boroom kattan ga. Suuratu Zaariyaat 58. Borom bi nee na: wallahu xayru raziqin. Loola ma ngi ko wax ci suuratul Jumaa fukkeelu laaya ak benn. Yàlla mooy ngën ji kuy wërsëgal. Dellu wax ne: wa inna Allaha la huwa xayru raziqin. Yàlla mooy ki gën ci kuy wërsëgalaate. Loola suuratul Xajj la ko wax, 58. Dellu wax ne: warzuqna wa anta xayru raziqin. Fekk Isa moo doon ñaan Yàlla naan ko: Yàlla na nga nu wërsëgal, ndax yow mboolem ñi wërsëgale yaay ka ca gën a mën a wërsëgale. Arrazaq ñëw na ci sunna, ñëw na ci almusnad, musnadu imam Ahmad, ñu jële ci Anas bnu Malik radiallahu anhu, mu ne: xala siru ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam njëg yi dafa mas a yëkkatiku seer ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ne ko: law saarta, soo nu mënoon a fixeel prix yi, nga xam ne njaay yi da nga naan léegi kenn sëñ ta romb prix sàngam. Mu daal di moom wax, moom yonent Yàlla Muhammad ne: inna Allaha huwa alxaaliqu alqaabidu albaasitu alraziq almusaa'ir. Yàlla moo bind, Yàlla mooy tee loxoom, waaye Yàlla itam mooy yaatal léeg-léeg ci ko ko soob, waaye mooy wërsëgalaa kon bi, waaye mooy ki nga xam ne mooy fixé prix. Mu tekki ne: man damaa yaakaar a dajeek Yàlla te duma topp genn tooñaange gu ma masa tooñ, moo xam ci deret la, moo xam ci alal la. Yàlla kon subhaanahu wa taala mooy arrazaq, mooy ki warlu wërsëgi jaam ñi. Bakkan boo xam ne mi ngi ci kaw suuf rek, lay tax mu mën a dund muy la muy lekk ak la muy naan, borom bee ko warlu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Amul jenn daaba joo xam ne ma ngay jukkat ci kaw suuf lu may nga xam ne Yàlla moo gàddu wërsëgam. Loolu sooratu Huud la ko Yàlla sa borom wax ci juróom benneelu laaya ja. Borom bi dellu wax ne: wa ka ayyin min dabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyaakum. Al Ankabut 60, 60 laaya. Mu ne baraana daaba joo xam ne yaa ngi ko gis muy wër di dem ak a ñëw, gàdduwut wërsëgam, waaye Yàlla mooy ki ko wërsëgal, ka koy wërsëgal moo leen di wërsëgal itam yéen itam. Ci beneen laaya mu ne: wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Yàlla day mooy wërsëgal ku ko soob, wërsëg woo xam ne du tegu ci ngay calcul naa nii la koy defee ak naa la koy defee. Loola Yàlla nga ko wax ci Baqara 200 laaya ak 12. Dellu wax moom Yàlla ne: inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir. Sa borom Yàlla day mooy jox wërsëg ku ko soob, yaatalal ko ko lool, waaye moo koy xatal léeg-léeg ci ko soob. Loola Al Isra fanweereelu laaya la ko Yàlla sa borom wax. Borom bi tudd na ci Alxuraan ci ay barab yu baree bari ci ne moom ci boppam mooy wërsëgal jaam ñi, moo leen jox li ñuy dunde. Yàlla itam fàttali na ci Alxuraanul Karim ci ay barab yu baree bari, barab boo xam ne da doon wane lim defal jaam ñi ak barab boo xam day woo jaam ñi ñu war koo topp. Misaal lim ne: wallahu jaala lakum min anfusikum azwaja Wa jaala lakum min azwajikum banina wa xafada wa razaqakum min altayibat afa bilbatili yuminuuna wa bi nicmatillahi hum yakfuruun. Mu ne Yàlla day moo leen sàkkal ay soxna yoo xam ne ay nit lañ ne yéen, waaye Yàlla itam nag seen soxna yooyu moo leen ci wutal ay doom yu góor ak yu jigéen, ndax ba neen dugalaale na yu jigéen, may leen ci ay sët, waaye moo leen di wërsëgal yu teey. Kon ndax dana jaadu ci yéen ngeen di gëm neen di weddi xéewali borom bi subhanahu wa taala. Borom bi del wax ne wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Borom bi nee na man day teral naa doomu aadama, doomu aadama sàkkal naa ko jumtukaay yoo xam ne bu nekkee ci jéeri yi ci lay war, bu nekkee ci géej gi ci lay war. Noo leen wërsëgal ci yu teey yi, waaye noo leen gënal teg leen ci kaw bindeef yu bëree bëri ci yi nga xam ne ñoo leen bind. Loola 70eelu laaya la suratul Isra. Borom bi del wax ne allahu alladi jaala lakum al arda qararan wassamaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min altayibat dhalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin. Yàllaa leen defal suuf si mu ne dégg dal, defal leen asamaan si muy mbaar, muy tabax bu dëgër, jox leen seen melokaan yi ngeen yor, rafetal ko lool, te wërsëgal ci yu teey yi, nekkoo ki mooy seen boroom, barkeel na lool boroom mi neef yi. Gaafir 60 laaya ak ñeent. Fi nga xam ne nag Yàlla day wax ne ci def lii war ngeen koo jaamu, bari na ci alquranul karim, bokk na ca yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaa wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Yéen nit ñi, jaamu leen seen borom mi nga xam ne moo leen bind, bind ña leen jiitu, ndaxte lee ngeen am ak ragal Yàlla. Seen borom moom yi mooy ki leen tàllalal suuf si, defal leen ko mu nekk ak laltu, asamaan si mu defal leen ko ab tabax, waaye wàcce am ndox mu bàyyi ko ci asamaan, mu génn ci ay gàncax yoo xam ne seen wërsëg la, bu leen wutal Yàlla ay ndend, te fekk xam ngeen ne lii moom rek a koy def. Borom bi itam ci barab boo xam day naax saayal ak bokkaale, nee na allahu alladi xalaqakum thumma razaqakum thumma yumiitukum thumma yuxyikum hal min shurakaikum man yafcalu min dalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikuun. Yàlla day mooy ki nga xam ne moo leen bind, waaye moo leen di wërsëgal, waaye moo leen di rey, waaye itam moo leen di dundal. Ndax ñi ngeen di bokkaaleel am na ci kenn koo xam ne mën na leen di bind, mbaa mu leen di wërsëgal, mbaa mu leen di rey, mbaa mu leen di dekkil? Loolu day borom bi nee na subhanahu, Yàlla jombante naag loolu, gën naa sell, wa taala gën naa kawe, amma yushrikuuna ci li ngeen koy bokkaaleel. Borom bi del wax ne yaa ayyuha nnaasu udkuru nicmatallahi alaykum hal min xaaliqin gayru llahi yarzuqukum min alsamai wal ard laa ilaha illa hu fa anna tufakun. Yéen nit ñi, na ngeen di fàttaliku ak tudd Yàlla xéewal yim leen defal, ndax am na jenn aji bind judul Yàlla joo xam ne moo leen di wërsëgal ci asamaanu suuf? Mu ne déedéet, Yàlla day amul benn buur bu yeeyoo jaamu ci dëgg bu may moom. Kon nag nu ngeen di wëlbatee biri yi? Faatiri ñetteelu laaya. Noonu itam borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla, li ma leen di wërsëgal dee leen ci dundale li jiitu ab bis di ñëw boo xam ne am njaay amu fa, xaritoo amu fa, waaye am ramm itam kadalika amu fa. Mu teg ci ne yéefar yi ñooy tooñkat yi. Yaa ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa wal kafiruna humu zalimun. Foofu borom baa ngay dàq yowmal qiyaam ak xaritoo, waaye ga muy dàq mooy gu teguwutoon ci ragal Yàlla. Ramm ga muy dàq itam mooy ramm koo xam ne daa bokkaale borom ba faatu. Mu teg ci ne yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. Yéen nit ñi, lekk leen ci yu teey yi nga xam ne noo leen ko wërsëgal, te ngeen sant Yàlla bu fekkee ne Yàlla rek ngeen di jaamu. Yàllaa ngi wax itam foo xam ne day tere rey Doom ngir ragal ñàkk. Wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuqukum wa iya narzuquhum wa iyaakum, suratul Isra 31. Mu ne bu leen rey seen doom yi ngir ragal ak ñàkk, noo leen di wërsëgal ñoom doom yooyu, waaye yéen tam ñoo leen di wërsëgal. Borom bi subhaanahu wa taala di leeral ci barab jeexite ak ragal Yàlla li mën a jural doomu aadama: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Koo xam ne ma ngay jëfe ndigal Yàlla yi di bàyyi ay tereem, Yàlla dana ko wutal génn waay xat-xat yu nekk yu nekk, Yàlla wutal ko bunt, waaye Yàlla dana ko wërsëgal foo xam ne jortu ko woon. Loola ñetteelu laaya la wala ñaareelu laaya ci sóoratu at-Talaaq. Borom bi itam ma ngay wax ci tiyaaba, maanaam yoolub ku gëm ak jëf ju baax: falladina amanu wa amilu salihati lahum magfiratu wa rizqun karim, suratul Hajj 50eelu laaya. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax ak njéggal ma ngi leen di néggandiku, waaye wërsëg woo xam ne wu tedd. Borom baa ngay wax itam ci ŋàññi koo xam ne ma ngay wax ci moom te déggu ko ci xam-xam ci buntub lu lew ak lu araam. Ma nga naan: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne kan moo sañ a araamal taar bi Yàlla génneel jaamam ñi? Kan moo sañ a araamal yu teey yi nga xam ne Yàllaa koy wërsëgal jaam ñi? Loola la Araaf la nekk 32. Borom baa ngay wax itam ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma yéefari Màkka yi nañ la xibaar li Yàlla sa borom wàccee te muy wërsëg, ngeen am lu ngeen ci sàkk naan daa araam, lii daa dagan, ndax Yàllaa leen jox ndigal ci loolu wala da ngeen duural Yàlla? 50eelu laaya ak 9. Borom baa ngay wax itam ci soññee ci sàkku ji wërsëg: famshu fi manaakibiha, suuf si ay wàllam ne ngeen cay dox te ngeen di lekk wërsëgu Yàlla, wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Loola suratul Mulki la nekk, 10eelu laaya ak 5. Laaya yi nga xam ne day tegtale loolu kenn xamu nu mu toll. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala nag, wërsëg bi mu wërsëgal jaam ñi ñaari xeet la. Wërsëg woo xam ne daa waabale, ku baax dugg na, ku bon dugg na, ka weddi Yàlla, yéefar ba, ña jiitu woon ak ña mujj ñépp, borom baa gàddu seen wërsëg. Mooy wërsëg woo xam dafa jëm ci lekk ak naan rek. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Loola sooratu Huud la, mooy juróom-benneelu laaya. Loolu nag tekkiwut ne yéefar bi ubbi ku ko Yàlla sa borom di ubbil ay wërsëg, jox ko ay alal, jox ko ay doom, daa gërëm dundiinam ak weddeem. Déedéet, Yàlla àddina dana ko jox kum bëgg, di ko jox kum bëggut. Moo tax yéefare bañ ne nun day noo leen ëpp alal, ëpp leen i doom, te Yàlla du nu mbugal, bëgg a sukkandiku ci alal yooyu ñu am ak doom yooyu. Borom bi daa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko nee leen Yàlla jox wërsëg di ko yaatalal ku ko soob, mooy xatal wërsëg ci ko soob, waaye ñi ëpp ci nit ñi dañoo xamewut noona. Tekki ne seen alal yi ak seen doom yi du mooy sababu ngeen jege Yàlla. Déedéet, ka gëm Yàlla tey jëf-jëfu ju baax, kookaa jege Yàlla, kooka la Yàlla waajalal pay goo xam ne gum ful la ca lam doon jëf. Kooka mooy ka nga xam ne ëllëg day nekk ci ay néeg yoo xam ne dafay am kóolute lool. Loola sooratu Saba la, 37 wala 35. Wa qaalu nahnu aktharu amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi mu'azzabin. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau wa yaqdir walakinna akthara annaasi la ya'lamun. Wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaau difi bima amilu wa hum fi lgurufati aminun. Sunu borom subhanahu wa taala nee na ndax dañoo jort ne liñ leen di tëbb ci ay doom ak alal mooy tax ñu mën a gaawantu ci yiw yi di ca njëkkantu? Déedéet, yëguñu de. Waaye yiw ya kay ka ca mën a raw mooy ka ragal boroomam, ka nga xam ne du bokkaale ak boroomam. Ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa banin nusaari'u lahum fi lxayrati bal laa yashcuruun. Borom bi nee na inna alladina hum min xashyati rabbihim mushfiquun, ñi ragal Yàlla, walladina hum bi ayaati rabbihim yuminuun, ñi gëm laayee borom bi, walladina hum bi rabbihim laa yushrikuun, ñi dul bokkaale ak suñu borom Yàlla, walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ñi nga xam ne bu ñu defee lañ war a def ci lu baax ba noppi seen xol day tiit ndax jàpp ne Yàlla nangu ko, ñooñee ulaika yusaari'una fil xayraati wa hum laha saabiquun. Borom bi itam subhaanahu wa taala del wax ne ñii nga xam ne ñooy wut àllaaxira ak ñii nga xam ne ñooy wut àddina, ñépp lay tëbb ci may sa borom Yàlla. Kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Unzur kayfa faddalna baadahum ala baad Wala al axiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. Yàlla jox la ay may yu yaatu du tegtale ne da ngaa tedd fa moom. Moo tax borom bi itam nga néewle tegtewul ne da ngaa doye di fa moom. Doomu aadama nag noonu lay jorte. Fa amma al insanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naama fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Yàlla nee na doomu aadama su ma ko nattoo teral ko jox ko ay xéewal, danaan Yàlla daf maa teral. Su ma ko nattoo xatal bunti wërsëgam, danaan Yàlla daf maa doyadil. Mu ne déedéet, yow mii ma jox alal teral la, dama lay nattu. Yow mii nga xam ne itam dama laa xañ, dama lay nattu. Kenn ku ci nekk nattu laa lay def. Kon mbokki jullit yi, loolu mooy wërsëgu njëkk wi. Annawu thaani mooy nag wërsëg sàngam boo xam ne Yàlla da koy wërsëgal ay xol, di dundal xol yee ci xam-xam, di ko dundal ci ngëm Yàlla. Wërsëg woo xam ne si wu lew lay doon, nga xam ne day tax jaam bi mën a dund diineem ca na nga xamee ne noonu la jaadoo, te ëllëg du am jafe-jafe. Loolu moom Yàlla nga ko jagleel ñi nga xam ne si dañ koo gëm ci kemtulaayal xikmaam, kem ak xereñam, kem yërmandeem. Loola day tekki dëgg ne moom ñooñu Yàlla da leen a teral, Yàlla da leen a dugal ci biir yërmandeem. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abada qad ahsana allahu lahu rizqa. Ci beneen barab mu ne hada dikr wa inna lilmuttaqina la xusna ma'aab jannati adnin mufattaxatan lahum al abwaab muttaki'ina fiha yad'uuna fiha bifakihatin kathiratin wa sharaab wa indahum qaasiraatu tarfi atraab hada ma tuucaduuna li yawmi alxisaab inna hada la rizquna ma lahu min nafaad. Kon wërsëg woowee moom doo wi Yàlla saa borom di waabale ci àddina, muy woo xam ne yéefar mën na caa am sax ba ëpp la ci ka nga xam daa gëm Yàlla. Borom baa ngi moytuloo jaam ñi ñuy soxlawoo wërsëgu àddina ba far fàtte seen borom Yàlla, ba far fàtte wërsëgu àllaaxira. Nee na leen àddina lépp lu ngeen fi yor day jeex, Yàlla nag lam yor du jeex. Kon bu leen gënal àddina ci àllaaxira. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baaq bal tu'thiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayru wa abqa. Borom bi itam subhaanahu wa taala nee na bindu ma nit ñi ak jinne yi lu may ñu jaamu ma, soxlawuma ci ñoom wërsëg, soxlawuma ñu may jox aw ñam, ndax man maay wërsëgale. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Borom baa ngi wax ne àjjana day maa ko daal jaam ñi nga xam ne dañ ma ragal ci kumpa. Daal boobu daal la boo xam ne Yàlla lam ca wax lay def. Àjjana bu ñu fa duggee duñ dégg caaxaan lu may xanaa salaam, seen wërsëg da leen fay fekk suba cuuy ak takkusaan. Borom bi ne na jannaati adnin allati waada arrahmanu ibadahu bil gayb innahu kaana wa'duhu matiya laa yasmauna fiha laxwan illa salaama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala di taxaw foofu, di ñaan Yàlla mu defal nu ay wërsëg yu lew a lew fii ci àddina ak alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.